Ndokkeel ci bés bi. Waaye yan nga ma yan bu diis, du ma la ko nëbb, sama xarit nga, yan nga ma yan bu diis, ndax foo xam ne mbooloo boo xam ne ñi fi toog ñépp mën nañ la jàngal àdduna ak lu ko raw sax. Suñu taalibe waruñu woon sax may ñuy jël kàddu. Moo tax ma ne yan nga ma yan bu diis. Luñ ci mënti waxit ci ku tedd ki, am nañu fi toog, gis naa conférencier yu mag ñoo xam ne maa ngi leen di topp, mënuñu fi wax dara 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 ci ku tedd ki loo xam ne ñoom waxuñu ko ba noppi, wala ñu mën a wax lu ko raw. Moo tax xam naa sëñ am danga may may mbooloo mi ngeen may ma rek ma jël thème bi ma joxoon, ma xaw ko dëpp tuuti, ndax noonu rek nga mën a def pour génn ci. Donc xam naa dama koy dëpp tuuti, tibbee ci kàddu gu sëñ Touba waxoon ne dinaa fi jóge dem fu sori te duma faatu. Ma bëggoon nag ci waxtaan bi rek ñu ànd dem fu sori, mu nekk loo xam ne mënuma ko def ci sociologie, mënuma ko def ci droit, mënuma ko ci def ci leneen lu dul li ñu xam ñun jàng ko muy astronomie. Moo tax ma bëgg ñu ànd ci 10 minutes yi ñu ma may, diir bi xam naa day xaw a gàtt waaye ñu tënk ko, tàmbale ko ci fàttali ne ñun ñii fi nekk ñépp ci àdduna bi ñuy 7 milliards de personnes, 7 milliards yi nit yu nekk ci kaw suuf si. Suuf soosu dafa nekk suuf su tuuti, bokk ci suuf yi nga xam ne ñooy wër jant bi. Tey ñu lim leen xam leen ci juróom-ñett. Fii ñu nekk ñu koy woowee la Terre. Jant bi nekk ci digg bi, juróom-ñetti suuf yu mag ñu xam leen ci ay turu xëy na nasaraan: Mercure, Vénus, Terre bi ñu nekk, Mars, Jupiter, Saturne, Uranus ak Neptune. Am ay suuf yu ndaw yu bari yu toll ci ay millions yoo xam ne ñu ngi daw di wër jant bi ñoom it, te ñu leen di jàngat ñoom it. Waaye jant boobu noonu dafa nekk biddéew boo xamante ne dafa tuuti ci mbootaayu 300 milliards ci ay biddéew yu mu bokkal benn groupe, maanaam 300 milliards yi biddéew. Jant bi nekk ci benn bu ndaw ci seen biir. Xam naa ñu may kilifa gi mu egsi ba rek, bu ngeen ko dangal se. Waaw, mu nekk ñu may kilifa gi mu egsi ba.
Ah, Cheikh Mamor Mbacke moom sëñ Abibu moom Sëriñ Mandumbe, kii la maamam bay pataar bay mbayaar bay Mbacke baari ay sabaar mbayam wu ne wecc na jiyaar lu mësa wool ne nangu na Sëriñ Mandumbe, kookoy Cheikh Amadou Ndumbe. Waaye gis nga noonu magam la àndal, nga xam ne xalifab sëñ Abibu ñëw na, waa kër sëñ Mandumbe ñëw nan, mi ngi noonu jàpp ci bis bi nag, taxawu sëñ am lool, téyel ko boppam, jàppale ko, taxawu ko, taxawu ay xaritam. Lii la sëñ Abibu lool, lii la sëñ Mamor def, di jàmbaar joo xam ni personnalité, dignité ak capacité, qualité, quantité, fidélité, sincérité ak gëm sëñ Touba, di taxaw ñi di liggéeyal sëriñ Touba. Fi mu ne nii nee na ma bu ma sañoon képp koo xam ni muy ñoom sëñ Gana Messere, sëñ Abdoulaye Diouf, Abdoulaye Diouf, sëñ Abdoulaye Diop Bisri, Xaadim Kebe, ñii kenn ku ne dana la jël defal lu loo xam ne lu rëy la. Moo dugg si baas bi, faaw nu wax ko sëñ Moustapha Kane.
Jërëjëf. Di jéggalu ci dagg kàddu gi, waaye kilifa bu yegsee dañ koy teral. Di wax ne ñu ngi doon wax ci biddéew bi nga xamante ne mooy jant bi. Saay bu ñu xëyee gis ko, saay bu ñu xëyee gis ko. Tey su dund mënee am fii ñu nekk, Yàlla suñu boroom ci jant bi la ko jaaral. Bu xëyoon bés génnatul, dund dootu fi mën a am. Jant boobu nekk benn biddéew.
Ci 300 milliards yi biddéew yoo xamante ne ñoom ñoo bokk benn groupe. Biddéew yooyu noonu, groupe boobu may wax mu nekk 300 milliards, dañ leen di woowee galaxie. Galaxie yooyu, fi ñu toll ci wàllu xam-xam, ci wàllu astronomie, mënuma fi lim liñ ci xam weesu na li nekk ci pepp suuf fii ñu nekk. Te bu ci nekk mi ngi am lu néew a néew a néew, am na lu tolloo ki 100 milliards.
Ak dégloo. Ak dégloo, S'il vous plaît, ak dégloo.
Am na lu toll ci 100 milliards yu biddéew yu ci nekk. Donc ñun suñu galaxie bopp kese, suñu groupe bi jant bi bokk, maanaam këru jant bi, 300 milliards yi biddéew la. Waaye ay yeneen i galaxie yoo xamante ne bu ci nekk am nga lu toll ci 100 milliards yi biddéew ci lu ci néew. Kon loolu boo ko doon wàññi ci ay biddéew yi suñu borom sàkk, doo ko mën a jeexal ci sa diirub dund. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci lii ñuy waxtaanee tey. Bu ñu seetee, ñu ngi jàngat galaxie yooyu ak biddéew yi nu ñuy juddoo. Tey xam nañ ne biddéew dafay juddu. Bu juddoo, am na diir boo xam ne dina ko dund. Suñu jant bi, biñ ko sàkkee ba léegi def na 5 milliards ci ay at. 5 milliards ci ay at. Suuf yi di doog a bindu. Suuf si ñu nekk def na 4 milliards ak genn wàlli at biñ ko sàkkee ba léegi. Ñuy jàng biddéew yi. Simila, simila. Ñuy jàng biddéew yeeg loolu, di gestu, di gestu, di gestu, ba fi ñu toll tey ci wàllu science astronomie, ci xam-xam, jàpp nañ ne li gën a sori fi ñu mën a gis tey, maanaam li gën a sori ci li ñu sàkk ñu gis ko, dinañu delloo ci 14 milliards yi at ci ginnaaw. 14 milliards yi at ci ginnaaw, xam ngeen ne loolu sori na. Waaye lu tax ma wax loolu?
Ak dégloo, s'il vous plaît.
14 milliards yi at ci ginnaaw, ñu koy jàng di xam ni mu tàmbalee, di xam ni mu tàmbalee ba egg benn foo xamante ne xam-xam benn bu ñu am tey, muy mathématique, muy physique, amu ci benn bu mënati dox. Maanaam suñu xam-xam tey foofu la yem. Te loolu bu ñu laajee lan moo ko waral, kenn mënul tontu ci scientifique. Dañuy jàpp ne egg nañ foo xamante ne xamuñu lan moo amoon avant. Ki gëm nag day nangu ne loolu mbir yépp a ngi woon ci loxo Yàlla suñu borom. Moo tax suñu xam-xam science mënu fa egg. Ñu ngi continuer di gëstu, waaye dafa am solo ma defoon fàttali boobu noonu. Tey bu ñu amee chance ci suñu diirub dund fii ci kaw suuf, dajeek koo xam ne muy Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, mu ne ñu lii ñu doon wër ñun di ko seet, lan moo amoon ci waxtu boobu 14 milliards yi at ci ginnaaw. Nga gis koo xam ne yamul ci wax, waaye daf ko bind bàyyi fi, wax ñu loo xamante ne moo ñuy xamal suñu boroom mi sàkk loolu noonu yépp tey ñu koy jàngat. Kooku lu mu ñu wax, ngeen boole na ciy bind, bu ko ci boolewul woon sax ñu gëm ko, waaye ngeen boole na ciy bind bàyyi fi. 100 at a ngi nii, amul tànku ginnaaw, tànku kanam kese. Lépp luy dox ci jamono ji, muy tey ñi ñuy seetaan ci télé bi, muy seen téléphone yi ngeen yor, loolu yépp ginnaaw Yàlla astronomie bii moo tax ñu mën ko doxal, ndax lépp ci satellite yi lay jaar léegi. Koo xam ne nag toog na fii ci suñu réew, bàyyil ñu fi loo xamante ne ilaa yow mi diini da ngay dox muy gën di yokku, muy yoonu murit. Ilaa yow mi diini ngay dox, wax ji di gën a wér, lépp lu fi ñëw ci wàllu science, technologie, di gën a fësal ay kàddoom ak ay mbindam. Kooku bu la nee kaay ma xamal la kuy sa boroom, ñu war ko topp te duñ ci teg baat.
Jërëjëf.
Man dey du ma naan damay dëpp wax bi, dama bëggoon fàttali rek ne tey lii ñuy liggéey ci yoonu murit, di ko jaarale ci ay initiative, ma tibb ci tey lu mel ni Touba ca kanam, ñuy def liggéey bu rafet ci yoon bi. Li ñuy def ci àdduna bi yépp.
Dafay jaar ci science ak technologie bi. Lii ñuy def yëpp di fësal xasida yi ci àdduna bi, di ko jaalale ci WhatsApp yeeg ñëpp di ci jot. Amul bépp benn réew ci àdduna bi boo xam ne mën nga fa sa teg sa tànk te yaakaar naa ne doo fa fekk taalibi Sëñ Touba wala ay xasidaam. Donc loolu yëpp tey bu Yàlla defee ñu am koo xam ne moo ñu boole ñun ñëpp, jëmale ñu ci Yàlla suñu boroom, muy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasul. Ma ne kon li mu ñu newoon dinaa dem fu sori te duma faatu, loolu tey ñu ngi koy gis ci science ak technologie. Fépp fu àdduna bi dox rek ñu fekk fa Sëñ Touba. Di ñaan Yàlla suñu boroom mbooloo mi di gën a takku, mbooloo mi di gën a takku, mbooloo mi di gën a takku, di gën a jëm ci kanam. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa salaam.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Dafa mel ni Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, daa mel ni le général mooy dugg si ci baas bi, waaye kooku xam ngeen ne muy dugg si am na ku koy dugal, géwélu Noreyni.